Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Jërëjëf mbokk yi, ba tey ñu ngi leen di nuyuwaat baax a baax, di leen ziare. Ñu ngi fii ci kër Serigne Ahmadou Rafahi Mbacké moom Serigne moom Cheikh Mamadou Fadal. Kon ñu dalal jëmm joo xamante ne sax xëy na duñ ko dalal, ndax jëmm la joo xamante ne suñ kilifa la, suñ lépp la, te kenn la ci kër gi di Rafah TV, di kenn ak ci ginnaaw Cheikh Ahmadou Rafahi, di Serigne Salif Mbacké moom Serigne Alaaji Baara. Kon xam naa dañ koy jox kaddu gi rek mu nuyoo, bu doo nuyoo pare ñu doog a dugg ci laaj ak tontu yi.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Cheikh Ahmadou Moustapha, maa ngi lay delloo nuyoo, di wax képp koo xam ne yaa ngi seetaan Rafah TV rek, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di jël ci nuyoo bi nag borom kër gi ñu nekk, di sunu kilifa, di suñu royuwaay, Cheikh Mouhamadul Rafahi Mbacké moom Cheikh Ahmadul Fadal.
Jërëjëf Serigne Saliou, mu mel ne nuyoo bi mat na, matale na. Serigne Saliou, xanaa rek dañuy daal di Kazu Rajab gi la ñuy dugg ak Cheikh Mamadou Fadal, ndax jombul des na wax ci Kazu Rajab, ndax tamit bis la boo xamante ne bis bu spécial la, rawatina ci yoon murid.
Waaw, Kazu Rajab moom ni nga ko waxee rek, spécialité bi mooy li ñu ci Yàlla jagleel. Ba ca jiitu mooy ci la yonent bi alayhi salaatu wasalaam rañaane dem ci borom bi tabaraka wa taala. Subhaana la si asra bi abdihi layla. Ñu war ci am njàngat nag moo xam ne yonent bi salaam bi mu demee ci boromam, boromam wooyewu ko nen lu dul ab jaam, bi abdihi. Ma ngi koy waxaat surut nañ mi, yooyu yëpp jaam la ko fay woowee. Mu ji indil ñi loo xam ne moo tax ñu ñuy wooye li ñuy wooyee mooy jullit, muy julli juróom. Waaye murid yi ak képp ku bëgg lu baax am ci tawfeex joo xam ne Yàlla sunu borom tabaaraka wa taala wàcceel ci Serigne Touba ci leeram yi, yenn ci leeram yi mu Cheikh Amadou Fadal. Muy loo xam ne nag wax dëgg Yàlla kenn ku ci nekk war na ci am loo ci jàngat ak noo ca doxee. Bis bii ñu nekk ak fii ñu nekk rek, fu ci nekk foo ci taxaw rek war na am loo ci mën a jàngat. Mu Cheikh Amadou Fadal ak jëmm ju tedd ji nga xam ne fi la ñu nekk ci ab pàkkam, mu Cheikh Amadou Rafaay. Ni ko la fi waxee rek, doom donn na baayam, waaye doom nuru na baayam, waaye doom it aw na tànki baayam. Dañu koy ñaanal Yàlla sunu borom rek, Yàlla gën koo sàmm, Yàlla gën koo aar, Yàlla gën a yokk xam-xam bi ba li nga xam ne sama classe gi nga xam ne seenum njàng soriwut, ñu di ko teewlu saa su nekk, ñu ngi ci jëlee ay njëriñ. Di ñaanal taalibe it, képp koo xam ne sunu borom dogal na nga egsi fi mbaa nga amoon yéene egsi, yal na Yàlla faj aajo yi, ñi war a dellu dellu ci jàmm, ñi ci war a bàyyi ñu bàyyi leen ci jàmm.
Xam naa ne laaj bu mujj bi rek moom mooy sa diggante ak Cheikh Amadou Rafahi, ndax gis nañ ne alaaqa bi alaaqa bu dëgër la. Lan mooy seen diggante yéen ñaar?
Diggante taalibe ko sëriñ la, du mën a sax bàyyi ak doom, waaye diggante maanaam ab professeur am la ak ab élève. Lim doon si man sax bari na, waaye dama ciy lim yooyu rek. Muy ku ma naw nag, di ku may roy ci jikko yi nga xam ne maa ngi koy gis ci moom te mu mat sëkk nag roy. Waaye bu loolu jàllee it sama waajur la, ndax mook sama waajur ñoo bokk baay. Beneen bi mooy mu teg ma foo xam ne def ma noo xam ne jàppe ma noo xam ne jaadu na nu ma war a nu ma mel ci moom rek ma yokk ko. Dañu koy ñaanal Yàlla rek, Yàlla suñu borom dolli koo dëgëral, dolli koo taxaw. Wax dëgg Yàlla ku ñu naw la. Léegi maa ngi koy wax sama kër, mën na leen bu Sénégal bu amoon 20 yu mel ne Cheikh Ahmadou Rafahi, kon ndaw ñu bari sunu borom dana dogal danañu wàcc yoon wi ñu nekk, tegu ci yoonu siraatal mustaqim. Cheikh Ahmadou Rafahi ñaata ndaw la teg ci siraatal mustaqim? Man xam naa ci ay téeméer, te ñi ma ci xamut ñoo ëpp ñi ma ci xam, te moom gisu leen. Waaye nag dafay def li alxuraan di wax. Alxuraan dafa ne boo dee fetal lu baax da ngay tiire rek, soo jamee ak boo jamut yëpp moom moo ko, sunu borom moo ko moom. Loolu nag ci la nekk. Li muy wax ak ni muy doxee benn la. Waxut ci kaw di def ci suuf, mbaa muy wax ci suuf di def ci kaw, lépp benn la. Lim ci jublu nag mooy li ko maamam nekkoon te sant ko ko ginnaaw ba ñu ko yónni sallallahu alayhi wasallam sante, mooy nañu jàngale di ginde, fexe ba nit ñi tegu ci yoon. Kon yal na ko Yàlla may fanu gudd ak wér ci barke waajuram, ci barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Jërëjëf, jërëjëf Serigne Saliou, jërëjëf. Mbokk yi, kon ñoo déggandoo kaddu yu am solo yi nga xamante ne mënul woon a ñàkk ci waxtaan wi, ndax jëmm la joo xamante ne buñ taxawee ci kanam Cheikh Amadou Rafahi, Serigne Saliou ñëw di doomam ba pare, di soppeem ba pare, ñëw doon ab na doon taalibe ci moom ba pare, waaye mu wane taalibe gi ba mat sëkk. Dañuy jàngalaale ñun ñi nga xamante ne Ab taalibe la moom sëñ Saliou, dañuy jàng rek ak taalibe. Loolu mooy kàddu yi nga xamante moom lañ ci sentir. Waaye tamit gis nañ ne Cheikh Amadou Rafahi jëmm la joo xamante ne nañ ñaan rek mu yàgg fi. Nañ ñaan mu yàgg fi lool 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 lool, ndax bu fi yàggee rek la Cheikh sëñ Cheikh Amadou Mbacké Gaïndé Fatma doon wax naan na ndaw ñi jàng, bu ndaw ñi jàngee nax yi jeex. Waaye jàpp nañ ne moom bu fi yàggee tamit lu bëri dina soppi ko ci réew mi. Kon ñu ngi ñaan Yàlla, ñaan ko Yàlla dooleel te musal ko ci barkeb Serigne Touba. Kon mbokk yi, ci kanam tuuti des na dugg ci soppe yi Cheikh Amadou Rafahi li, ndax ñu ngi ci ziar bi. Bu ci kanamee ñu doog a ànd ak yéen ci li nga xamante moom mooy ziar bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Jërë ngeen jëf mbokk yi bàyyi xel seen site internet Rafah TV. Ñi ngi am kontaante ak mbégte ci ànd ak yéen ci émission yi nga xamante ne waa di émission di entretien exclusif du graaw. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu. Mbokki internet yi nga xamante ne yéenay bàyyi xel Rafah TV, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziare, di jiital ci nuyoo beeg ziar bi saahibul fadila wala si la Sëriñ Mountakha Bassirou Mbacké, di ko ñaan Yàlla gudd fan ak wér gu yaram. Di am kontaan ak mbégte bu baax a baax ci dellusiwaat tey fii ci biir Kazu Rajab bi nga xamante ne moom lañ nekk nii. Xam ngeen ne suba ba léegi yéen a ngi seetaan ñi nga xamante ne ñooy reporter yi nekk ci terrain bi, ku ci mel ne soxna Satou Ndiaye ak ku ci mel ne soxna Mame Boussa Fall ak mboolem ñi nga xamante ne rek ñi ngi ci kër gi tey def ay reportage ci biir kër sangu si tedd si nga xamante ne mooy njabootu Cheikh Mamadou Fadal. Fii nag ñu nekk, yaakaar naa ne bu fi cameraman yu Rafah TV taxawee wala animateur yu Rafah TV taxaw fi, duñ ne lu tax ñu taxaw fi, ndax buñ dee wax naan sedd bi sedd bi ngelaw li da jàpp nañ ne bu ñuy wax Rafah TV, jëmm ji sell ji ñu jàkkaarloo daf ci am rôle bu mag boo xamante ne joué na ko ci, muy Serigne Ahmadou Mbacké Rafail. Moom lañ nekk këram ñi tey ci Ndindi. Ñu daje ak jëmm joo xamante ne dootuñu ko présenté te muy Serigne Mourtada Lo, di suñu jëwriñ, di suñu lépp, bokk ci daayira bi nga xamante moom lañu tuddee soppee Serigne Ahmadou Rafail. Ñuy jébbale seen daayira actuellement. Sëñ bi mi ngi toog ci mbaar mi ci keppaar gi, ñu nekk ci wetam di ko jébbal li nga xamante moom mooy daayira bi. Xam naa damay jox rek ki nga xamante ne moom moo di Serigne Modou Kara Lo, mu nuyoo ba pare ñu doog a dugg ci laaj ak tontu yi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci yonentam Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, di ñaan suñu Borom subhanahu wa taala boole ñu defal jàmm. Ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha ibnu Cheikh Mouhamadoul Basir, suñu Borom may fanu gudd lool wu ànd ak wér. Noonu lañ koy ñaanalee Serigne Abou mi nga xam ne mooy xalifa Cheikh Mouhamadoul Fadal, waaye di ñaanal suñu soppe bii nga xam ne moom la ñu seet si tey di ko siyaare, di Cheikh Ahmadou Rafahi Mbacké, ci bis bu tedd bi nga xam ne mooy bisub waajuram wi di Kazu Rajab. Ñu ñëw fii ci Ndindi tey fas yéene ko ànd ak moom, yendu ak moom, waaye ànd ak moom jébbal ko suñu siyaare ak ndokkel ko ci bis bi, Sëñ Moustapha.
Macha Allah, sëñ Modou Kara. Sëñ Modou Kara, laaj bu njëkk bi xëy na dañuy dugg ci li nga xamante ne moom moo di Cheikh Mamadou Fadal, ndax mënuñu wax ci Kazu Rajab te waxuñu jëmmi Kazu Rajab ak Cheikh Modou Fadal. Cheikh Modou Fadal ak Kazu Rajab.
Waaw, Cheikh Mouhamadou Fadal ak Kazu Rajab, loolu dafay tegtal rek nit ku nekk bisam dafay jeexital ci jëmmam, waaye turam dafay jeexital ci jëmmam. Ndax Cheikh Mouhamadul Fadal ibnu Cheikhul Khadim radiallahu anhu, sëriñ bi mi ngi ko tudde Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa bokk ci ay histoire am, ay martabaam yi nga xam suñu Borom moo ko defal, waaye ay muhjisaatam muy al isra wal mihraj, subhaanallazi asra bi abdihi laylan. Loolu suñu Borom defal ko mu nekk grade boo xam ne Yàllaa ko takkal, mu rañaan ci weer wu tedd wi nga xam ne mooy weeru suñu Borom subhanahu wa taala. Ndax dañuy wax ne weeru rajab mooy weeru suñu Borom subhanahu wa taala, saxbaan di weeru yonantu bi alayhi salaatu wa salaam, weeru ramadan di weeru xeetu alayhi salaatu wa salaam. Mu nekk bis bi nga xam ne tey ci lañ taxaw, di bis bi nga xam ne ci la ko suñu Borom rañaane woon moom Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yóbbu ko ci sidratul muntaha, waaye wàcceel ñu ci gan gu tedd gii di Cheikh Mouhamadul Fadal, nga xam ne ci ak mbaaxam, ci ak bëgg jàmmam, waaye ci ni mu xorom moom daf daan wax ne sama turandoo day daf na lay rek mën a cëpp, maanaam dafa dem rek ma daal di wàcc. Loolu dafa daal di jeexital, ndax 27 ci weeru rajab dafa représenté lu bëree bëri ci l'islam, ba nga xam ne tey jii foo mën a taxaw rek l'islam, donte sax nekkuñu Sénégal wala ñu dul ay murit, xam nañ ne bis bi am na ndam lu ci l'islam amoon, waaye am loo xam ne nag tey yoonu murit am na ko ci, waaye Sénégal gépp am ko ci. Fu ñu ko tuddee rek xel yëpp day daj Cheikh Mouhamadul Fadal radiyallahu anhu.
Macha Allah. Kon xam naa ba tey ñu dugg rek ci jëmm ji sell ji ñuy jàkkaar lool, muy Cheikh Ahmadou Rafail Mbacké. Cheikh Ahmadou Rafail, boo ko doon décortiquer ngir nit ñi gën koo xam, xëy na sax moom géej la, kenn mënu ko xam, waaye kon nga kan mooy Cheikh Ahmadou Rafail?
Waaw, Cheikh Ahmadou Rafail suñ doon wax dañuy wax ne jullit a nga ne boo xam ne jullit xaqan la, waaye murit a nga ne boo xam ne saadiq la. Waaye la Serigne Touba doon ñaan naan surriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabiyal Mustafa tajtaidu. Yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nanga ma may lu bokk ci man loo xam ne dañuy yeesal li fi yonantu bi alayhi salaatu wasalaam andi. Ñoo xam ne waxtu woo leen xoolee rek sa xel dana dem ci ne ñii kat la suñu Borom subhaanahu wa taala doon wax ne nit dina nekk àddina baax ba jóge fi, am lu bàyyi ko ci moom, moo xam njabootam la, moo xam sëtam la.
Kenn ci ñoom dana ñëw jaar ci tànki seen wayjur yooyee. Nee na suñ demee ba nga xam ne mënuñoo mel ne ñoom sax, jaar gañ ca doon jaar day tax Yàlla yëkkati leen. Mu nekk koo xam ne boo koy xool doyoon na sëkk ñu ne doomi Cheikh Mahamadul Fadal la, doy na sëkk ñu ne moom kat sëtu Serigne Touba radiyallahu anhu, waaye doy na sëkk ñu ne ñu ngi ko tudde Cheikh Ahmadou Rafahi. Kan mooy turandoom? Mooy ki nga xam ne Yàlla daf ko mayoon mu doonoon koo xam ne ku bari woon mbooloo la, waaye ni turandoom daan àndeek ay taalibeem noonu lay ànde ak ñun. Ndax turandoom àggoon na ci booy ànd ak ay taalibeem day wax ne bu ma jiitu, waaye nañ bokk àndandoo ndax man ak yéen ay jaam lañ. Àggoon na ci taalibe yi mu amoon moom turandoom, su masaana lekk ba pare day woo taalibe yi neen kaay leen, sama mbuba ngi nii, ngeen raxasu ci. Nga xam ne toroxlu googu ak wàcc boppam noonu la mel. Mu nekk jëmu joo xam ne ku baax la, te bu la xasee xam du la fàtte. Foo ko mën a nuyoo mu jaar ci saw sant. Waaw, gis nga ko ak tey li muy xat-xat, mbooloo mi liñ koy rang-rang, koo xam ne daan nga fi ñëw, boo ko nuyoo rek mu jaar saw sant. Yëg la lool nag, boole xam àddina, doon koo xam ne ku nite la, waaye ku bëgg doomu aadama la. Waxtu woo ñëwee di waxtaan ak moom, da ngay maanaam boo agsee yow da ngay jàpp ne sax yow da nga amaat beneen daraja wala beneen martaba bu nekkoon ci yow boo xam ne yow xamoo ko woon. Loolu nag li ko waral mooy dafa xam nit, yëg nit. Kon dañ koy ñaanal suñu borom yàggal ko fi, wéral ko ba li nga xam ne am na yéen a liggéeyal ko suñu maamam, suñu borom kattanal ko ko ci mbaaxam ak kattanam, incha Allah.
Macha Allah, macha Allah, ñoo ko déggandoo kaddu yi am solo yooyu jëm ci jëmm ji sell ji nga xamante ne moom lañ jàkkaarlool, muy Cheikh Ahmadou Rafahi Mbacké. Moom la ñu fekk fii ci Ndindi, taalibe yi ñi ngi ko wër ngir di ziare. Ke xar kanamu taalibe goo xool da nga ci gis cofeel goo xamante ne kenn ku nekk cofeel goo xamante ne am na ko ci sëñ bi. Mu mel ne kon yéen daayira bi am ngeen daayira bi ngeen tuddee ko soppee Cheikh Ahmadou Rafahi. Soppee Cheikh Ahmadou Rafahi, lu ko tax a jóg?
Waaw, soppe yi dañoo nekk mbooloo moo xam ne dañoo takkatoo ngir jëmmi Yàlla subhanahu wa taala. Ñu am ci moom cofeel lool, te li ñu boole rek di lislaam, waaye ci njàngale mi muy jàngale ci xutba yi ñu ciy jaar di ci jariñu ba am cofeel ci moom. Te sëriñ bi dafa waxoon ne surman tuhibbu wa in chattat bika daaru wa aalamin dunihi sahlun wa awhaaru laa yamna annaka bu'dun min ziyaratihi innal muhibba liman yahwaahu sawaaru. Loolu nag moo tax ñu am ci moom cofeel lool, di ñëw ci moom, di ànd ak moom lépp. Ginnaaw bi nga xamante ne mbooloo mi sàkku nañ di ko siyaare ci bis bii nga xam ne mooy bis bi ñuy ñaanal way juróom, waaye di ko siyaare ci bisu màggal Tuuba, sëriñ bi nag amaat yéene ci ñu ànd ak moom taxawalal l'islam ab jànguwaay, te mooy daara joo xam ne ñu ngi koy tabax. Soppe Cheikh Ahmadou Rafahi, loolu ñu ngi koy fàttali ñëpp nag, te loolu mi ngi jóge ci ndigalam. Waaye bokk na ci ndigalam tamit ñu fexe ba mag ñi nga xam ne dañoo nekk fee ci daara kaamil di fa jàng bi set kaamil weeru koor wu nekk, ñu dajale ay hadiya dem di leen ko siyaaree. Kon mbooloo lañ moo xam ne daf ñoo waxoon nañu man damaa gis ne njariñul doomu aadama yi dafa romb yëkkati wala dajale dara ñëw di ko jox kenn, waaye war nañoo fexe ba li ëpp ci nit ñi di ci jariñu. Loolu moo tax ñu xalaat ab jàngukaay, waaye xalaat di def ay addi yoo xam ne dañ ko yéen mag ñi nga xam ne ñoo nekk fee ca daara kaamil di fa nekk ci ndigal li nga xam ne ku baax ki moo ko bàyyi woon, Cheikhul Khadim radiyallahu anhu.
Jërëjëf sëñ Modou Kara, ñu sant la, gërëm la, jaajëfal la. Waxtu wi jeex na, xëy na ci kanam tuuti dinañ dem jël li nga xamante ne moom mooy ziar bi, ndax xëy na taalibe yi ñi ngi ñëw kenn par kenn ngir jege ci li nga xamante ne moom moo di sëñ bi, ngir mën a def li nga xamante ne moom mooy ziar bi. Ma way la nga tàggatoo.
Waaw, jërëjëf sëñ Moustapha, ñu ngi leen di sant waa Rafah TV. Ni nga ko waxee rek, ñoom daanaka lépp ñoom la. Bari na koo xam ne tey xam na sëriñ bi te ci ñoom la jaar. Kon ñoom itam ñu ngi leen di ñaanal Yàlla kattanal leen, may leen doole, di leen jaajëfal. Seen liggéey bi rafet na lool, waaye li rafet na ci mboolem lislaam, rafet na ci mboolem bi sëriñ Fallu, waaye rawatina kër Cheikh Amadou Rafahi Mbacké. Di sant ñëpp nag, ñi nga xam ne teew nañ ak ñi nga xam ne teewaguñ ak ñi nga xam ne amoon nañ yéen a teew, waaye xat-xati jamono tax na ak seeguñ. Yàlla suñu borom defal ñu ci kattan bañ fekk koy at yu bari. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Kon mbokk yi, ñoo ko déggandoo, kaddu yi jóge ci ki nga xamante ne moom mooy Serigne Modou Kara Lo, di porte parole bu daayira bi nga xamante ne mooy soppe si Ahmadou Rafahi Mbacké. Kon mbokk yi, ci kanam tuuti des na jëlaat beneen jëmm joo xamante ne ci biir daayira bi la nekk, ngir fas yéene waxtaan ak moom ngir ñu gën a xam solos daayira bi le. Dégg ngeen ci kàddoom mu wax jëme ci daara ji nga xamante ne ñu ngi koy tabax ak addi yi nga xamante ne dañ ko yut ñi nga xamante ne ñoom ñooy jàng alxuraan ji fële ci daara Kaamil, nekk lu am solo. Kon daal dañuy ñaanal Serigne Ahmadou Rafahi Mbacké ak i magam ak i rakam ñu yàgg fi lool te ànd ak wér ci barkeb Serigne Touba. Kon ma xalaat ne dafa am keneen kuy ñëw, na ñëw, na ñëw, na ñëw, du ko yàq. Yaakaar naa ne kon waaw, moo féete Ndakaaru. Léegi ma jël ko moom ci vite fait, ñu doog a dem ci sëñ bi. Tur bi naka la?
Tahirou Diabo.
Sëñ Tahirou Diabo, nga ñëw fii ci Ndindi fekk si sëñ Ahmadou Rafahi Mbacké, kaddu yi seede yi jëm ci sëñ bi ci gàttal.
Waaw, kaddu yi moom dañuy nuyu ba pare rek di wax salaamaaleykum wa rahmatullah, di nuyu mbokki sopp yëpp ak mbokki taalibe yëpp, di amaan mbégte kontaan rek, di nuyu waa Rafah TV, di leen ñaanal jàmm, di ko ñaanal suñu bopp, di ñaan Yàlla liggéey bi it Yàlla defal leen ci ndam, defal ñu ci lu kawe suñu jot, ndax lii moom suñu yëf la, ñoo ko moom ñun ñëpp. Waaw, ñoo ko moom. Li may wax nag mooy dañuy gën a santaat Yàlla rek bi ñu Yàlla dimbalee Ñu enu ci ku mel ni sëñ bi. Nga xam ne moom Yàlla moo ko fi indi wana la ñëw moom. Mu doon koo xam ne nii jëmm joo xam ne nii ku ko topp topp lu baax, ku ko roy roy lu baax, ku ko bëgg bëgg lu baax. Ndax loolu doon ko ñor, leneen lu dul loolu ñoru ko. Ndax tey mu ngi dimbale ndaw ñi. Ndax jamono toll na foo xam ne doy na waar, yéeme. Mais ñu mel nii rek moo ñu mën a dimbale. Ñaanal ko mu yàgg fi loolu te wér. Ndax liggéey bu muy liggéey moom xëy na xam na ko sax, mais xam naa ne li muy def dëgg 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 sax moom li muy def ci soppe yi ak taalibe yi ak ñu dul soppe sax, li muy def ci moom Yàlla rek ko xam. Maanaam daal ci gàttal li ma mën a wax mooy ku ñu fi Yàlla indil la mu war ñoo dimbale, war ñoo sauver. Ndax yaakaar naa bu du doon ak moom yu bëri dina réer, dina lënt. Te moom ay mbiram amul xaajale. Loolu moo tax mu gën maa neex, loolu moo tax mu gën a neex a bëgg. Moom diina ak lislaam a ko ñor, leneen lu dak diina ak lislaam ñoru ko. Loolu ci lay wax, ci lay jëf. Kon maa ngi soññ sama mbokk yi ñu féete Ndakaaru, ñu gën a góorgóorluwaat ci liggéey bi ak lu mënta doon ci côté bu ne. Ndax nit kat am na foo xam ne bu la fa nekkalee dafa am foo ko war a nekkal. Ndax jamono ji loxoy kese demut. Waaw, wàllu daayira bi lépp lu mu laaj, koppar yeeg lépp, lépp lu Rafah TV gi laaj lépp ñu taxaw si ba mat sëkk def ko. Ndax suñ ko deful def ko feneen. Ndax alal ji ñuy liggéey ni amuñ ci lenn, lu ko sëñ Sambay di waxee. Liñ ci sol mu ràpp, luñ ci lekk mu rek, liñ ci liggéeyal Yàlla. Te liñ ciy liggéeyal Yàlla mooy lan? Li sëñ bi laaj mu war a dem ci wàllu sëñ bi ñuy def ko ci. Ndax mu ngi yor daara, am yoo xam ne ay yittam la yu mu war a def. Te yooyu yëpp amul joti pour dem di wuti dara. Dara ñoru ko lu dul taalibe yi, liggéeyal diine ji ak lislaam jee ko ñor. Kon nag ñun taalibe yi ñoo ko war a liggéeyal, góorgóorlu ci liggéey bi, fexe ba yëfi jëm sa kanam, incha Allah.
Jërëjëf, jërëjëf Dabo.
Bu baax a baax.
Jërëjëf Dabo, jërëjëf, jërëjëf. Kaddu gi am na solo, kaddu gi am solo. Ngeen dégg Dabo muy kenn ci représentant yi nga xamante ne ñoo nekk Ndakaaru di fa teewal Serigne Ahmadou Rafahi Mbacké. Maa ngi geneen jëmm joo xamante ne ci biir soppe yi ku ko gis xam na ko. Tur bi naka la, baay?
Serigne Babacar Dieng, Serigne Daara.
Serigne Babacar Dieng, Serigne Daara. Yow de jàpp naa ne ñi ma taxawagul ñëpp yaa ci gën a tedd, ndax yow ginnaaw Dieng nga sant, ma sant Dieng, yow moom sama ay sëriñ lañ. Kon sang bi maa ngi lay ziar bu baax, yaa ngi jàkkaarloog sa doom Baye Moustapha Dieng ci biir Rafah TV. Seede yi rek jëm ci sëñ bu tedd bi di sëñ Ahmadou Rafahi.
Auzubillahi mina sheytaani rajim. Waj'al kalaami rasidan wa mursida wa nawwir fikrati wa xalbi arsida. Saddid lisaani nawwir janaani safi amaani wa sid baraahi. Waa Cheikh Ahmadou Rafahi day moom jëmm la joo xam ne mbooloo mi dañ koo topp ngir jàngale gu muy jàngale njàngalem sëriñ bi ci njàngale mu wér, mu leer ñu ne njàngale mii muy jàngale nii ba sëriñ bi ñëwoon du ci soppi dara. Te ñu doon ay ndaw yoo xam ne dañoo xiifoon ku ñu andilaatal njàngalem sëriñ bi ca nam ko doon jàngalee. Moo tax bokk na ci li nga xam ne moo tax li sos mbooloo mi. Muy Cheikh Ahmadou Rafahi di jëmm joo xam ne ni muy wax, ni nga xam ne noonu lay wax, ni mel ko raw. Waaw, te loolu doon lu jafe-jafe. Nit mën naa nekk ci kaw minbar yi, nit mën naa nekk ci kanam caméra yi, nit mën naa nekk ci kanam micro yi, di wax, di wax, di wax ba nga tàggoo sa sago. Te boo jëfandikoo, boo jonjoog moom ne cim. Cheikh Ahmadou Rafahi nag moom li muy wax nii, boo jonjoog moom lu ko raw ngay gis ci moom, ci woyof ga, yaatu ga, ci yëg nit gi, xeebalu kenn soxlaam, xeebalu kenn jëmmam, xeebalu kenn lennam. Loolu daal bokk na ci li nga xam ne moo tax mbooloo yi nga xam ne ay borom yi xam-xam ak ñu ne nga fi gis nga xam ne daanaka yëngutu ci lu bari yombu leen, waaye moom gis nañ ko moom jikkoom ak aw meloom daal ak nekk gum nekk ci la sëriñ bi bëggoon. Te loolu bokk ci li ñu wër rek, bokk moo tax mbooloo mi daje fi, incha Allah.
Jërëjëf Dieng, jërëjëf. Kaddu yi rafet na, ñu jaajëfal la baax a baax, sant la. Mu mel ne kon sang bi tur bi naka la?
Abo Tall.
Sëñ Abo Sarr, yow lan nga géré ci, Abo Tall, lan nga géré ci daayira bi?
Waaw, man maa yor wàllu communication bi.
Communication bi.
Ci soppe si Ahmadou Rafahi. Muy Ahibahil Rafahi li xidmatil ilm. Ni ma tuddee tur bi noonu nag ne Ahibahil Rafahi li xidmatil ilm day kuréel goo xam ne de soppe la, comme ñu ne dañoo sopp sëñ diw. Waaye yemul ci loolu, mooy day def ay activité ngir liggéeyal xam-xam. Loolu moo tax ñu daje fii tey di fi ziyaare comme niñ ko baaxoo di def. Bu yàggul ñu bari gis nañu ñu taxawal benn daara joo xam ne ñu ngi koy tabax. Daara jooju nag li ko jur mooy ay kuréel googu di soppe si Ahmadou Rafahi. Ndax bi ñu ñëwee ci sëriñ bi, moom ci boppam daf ñoo tegtalaat alxuraan. Nañu daaree kaamil jee ña fay wàcce alxuraan dee leen fa dem di fa ziyaare, waaye dee leen liggéeyal alxuraan. Bi ñu demee ba am projet war nañoo defal dara sëriñ bi ci dëkk bi, mu daan ñu joxañaat alxuraan, muy daaray alxuraan. Kon sëriñ bi daf ñoo joxañ alxuraan.
Au lieu mu leen di joxañ boppam, mu joxañ.
Déedéet, waaw, dañ joxuñu ñu bopp, waaye daf ñoo joxañ alxuraan. Luñ yëkkati sax jëme ko, mu ne ñu dem leen jox alxuraan. Kon sëriñ bi noonu la def ak ñun. Léegi nag loolu moo tax ñu ci soññaan ñëpp ni xam ne mbooloo la mu ubbiku ci jullit ñëpp, amul kenn kuñ ci tëjal bunt.
Léegi nag loolu moo tax dañuy ñi ci bokk nii dañoo adhéré, am carte membre boo xam ne ñi ngi ko wecc ko 2000 francs, di joxe 1000 francs chaque mois. Ngir lan? Ngir liggéeyal xam-xam ak taxaw daara, taxaw néew doole. Loolu rek, mais du lu ñu dajale sax di ko yët, ndax lu ñu dajale yët ko day dem nañu def leen ko ci daara. Day waaw, day jël alalam sax jox ñu ne ñu def leen ci daara. Kon lu baax rek la ñuy woo, ndax xutba yu am solo yi muy def ci minbar bi, ñun ñëpp di ci jariñu. Ay nit dañ may woo téléphone di ma ko wax ne ñun ci lañ baaxee.
Wallaahi, wallaahi, wallaahi.
Waaw, ay nit sax li gën a maanaam yoonu murid yëpp ak ameel njukkal, ndax ay nit dañ lay woo téléphone ne ñun nekkuñu murid, xamuñu woon yoonu murid, dañ daan gis cooli rek, waaye ci sëriñ bi lañ xamee njàngaleem Sëriñ Touba ni mu dëppoo ak sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nañu sëriñ bi moo tax ñu xam ko. Kon loolu lépp moom mu defal ñu ko, moo tax ñun amuñu fayam. Moo tax ñuy ñëw bis yu mel nii di teew di wax ne mbooloo mi comme loolu, ndax daara ji ñu taxawal nekk na ci loo xam ne egg na ci lu ëpp 50 millions. Kon loolu woon ñëpp lañ ciy woo. Ñëpp lañ ciy woo. Ñun tamit ñu ciy taxaw, ndax dañ koy def rek ngir defuñ ko daara joo xam diw moo ko moom wala diw, waaye alxuraan moo ko moom ak di fa jàngale njàngale moo xam day dëppoo ak université bi nga xam ne sëñ Muntaxa mi ngi koy taxawal. Xam ne ku fa génne rek da ngay mën a dem ci université bi. Loolu danañ ci lëkkaloog waa université bi incha allahu taala.
Jërëjëf sang bi, mu mel ne kàddu yi rafet na, dégg nañ ñi nga xamante ne wax nga ko. Yow nga nekk koo xamante ne yaa yor wàllum communication bi, mu mel ne lii nga xamante ne moom mooy daayira bi, jébbal ngeen ba pare wala jébbaleegu leen?
Daayira bi jébbaleeguñ, dañoo daje nii pour ziar sëriñ bi, doon dalal ay gan, ñu toogoon di xaar ak di dajaloo.
Ren da ngeen di joxe xaalis wala lan ngeen di jël?
Ñun lañ ko baax rek, buñ dajalee jox ko. Ñi ngi waxtaan léegi ne saa suñ dajalee jox ko day jël laan defaat leen ci daara ji. Waaye ñun buñ ñëwee ku nekk di nga génn li nga yor, li nga war a ziyaare sëriñ bi. Waaye loolu heure buñ ko defee danaan ñu nañ ko def ci daara ji. Moo tax ren, waaye li ñu ëppal solo mooy daje gi nar a daje ñun ci suñu biir, ndax ñun ci groupe WhatsApp bi la ñu gisante, ñenn ñi Mbour, Dakar, Thiès, xamante wuñ. Fii la ñuy daje di gisante. Beneen bi ñu ci gën a yitteelaat mooy kàddu yi soññee yu ñu sëriñ bi di jox, nga xam ne moom moo ñuy gën a marqué sax. Bi njëkkee ñëw ziyaare sëriñ bi, dafa joxoon benn discours ne bu nit booy ànd ak moom da ngay ànd ak moom léeg-léeg bu jaree wax déedéet nga ne déedéet. Maanaam thème boobu la waxtaane woon ak ñun. Biñ bu yàggul bi mu waxtaanee ñun thème boo xam ne mi ngi doon waxtaan ak ñun ci nit bu fekkee daa gis dara luy lor, jàpp ne bokk ci ba tax mu maandu, loraange nga mën naa egsi ci moom. Moom sax saa su ñëwee rek loolu moo ci gën a yitteel ñuy li tax ñuy yàkkamti ziar bi mooy kàddu yi nar a taataane ci sëriñ bi. Waaw,
moo tax am na solo, jaajëfal la, jaajëf. Di rafet lu baax a baax kàddu yi, mu mel ne kàddu yi mat na, matale na. Kon mbokk yi bàyyi xel seen site internet Rafah TV, li mooy li ñu leen di jëlalee fii ci biir kër sëñ Ahmadou Rafahi Mbacké fii ci Ndindi, tey jii di màggalu Kazu Rajab édition 2022 bi ñu nekk nii. Tey jii nag gis ngeen ne képp kilifa goo xamante ne rek kilifa luñ xam ci yoon wi, ñu ci bëri teew nañ fii ci kër gi ngir ndokkeel ki nga xamante ne moom mooy sëriñ Ahmadou Rafahi Mbacké, ndax jëmm la joo xamante ne moom jàpp nañ ne lamp la buy leeral ci biir kër sëñ Touba, ndax ñu bëri xamuñu sax yoonu murit, waaye jëmmam ju sell ji nga xamante ne moom mooy ak kàddoom yi kawe yi ci lañuy sukkandiku ñoom ba xam lan mooy yoonu murit. Mu nekk soldat boo xamante ne mi ngi xeex jëme ci yoonu l'islam, ci lépp loo xamante ne rek yoon wàllum njàngale, jëme ci xutba yi nga xamante ne mi ngi koy def moom Serigne Ahmadou Mbacké Rafahi. Ci kanam tuuti des na jokkoo ak ñeneen i jëwriñ yoo xamante ne ñi ngi fi ngir fas yéene waxtaan jëme ci li nga xamante ne moom mooy ziar bi, waaye ñu def ay seede jëme ci sang bu tedd bi, waaye def ay seede jëme ci li nga xamante ne moom moo di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, jëme ci ki nga xamante ne moom moo di Serigne Touba, waaye jëme ci ki nga xamante ne moom moo di Cheikh Mouhamadoul Fadal mi ñuy màggal tey jile ci màggalu Kazu Rajab gi édition 2022 ci kanam tuuti. Jërë ngeen jëf mbokk yi nga xamante ne yéenay bàyyi xel Rafah TV, gis ngeen ni nga xamante ne moom la mbir mi demee ak ci waxtaan wi nga xamante ne Serigne Ahmadou Rafahi def na ko ak ñi nga xamante ne moom mooy soppeem yi nga xamante ne ñoo ñëwoon fii tey ci kër gi doon saafonte ak moom ci bisu màggalu Kazu Rajab gi le. Dégg ngeen xutba bi, wala sax mën naa ko jàppee xutba, waaye dégg ngeen waxtaan wi nga xamante ne def na ko jëmee ci li nga xamante ne moom moo di waxtaan wi tey jii ci bis bu màgg bi di Kazu Rajab. Maa ngi ak jenn jëwriñ joo xamante ne moom jëwriñ la, waaye ma nga jóge fële ca diwaanu Mbour. Ñoom soppam sëñ Ahmadou Rafahi lañu, ñu sos fa groupe boo xamante ne ñu ngi ko tuddee groupe soppee Cheikh Ahmadou Rafahi Mbacké. Ma jox ko kàddu gi mu nuyoo.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, di la ndokkeel itam ci bés bi.
Tur bi naka la?
Modou Ndiaye laa tudd.
Modou Ndiaye, yéen soppee Cheikh Ahmadou Rafahi ngeen ca Mbour.
Waaw.
Naka ngeen jàngatee yëg-yëg bi ngeen am ci Cheikh Ahmadou Rafahi foofu ca Mbour?
Waaw, ginnaaw biñ la nuyuwaatee, xanaa yëg-yëg boo xamante ne rek yëg-yëg bu rëy rëy la, comme sànq ni nga xam ne noonu la ko sëriñ bi waxee sànq ci bi muy wax ak ñun, nga xam ne yëg-yëg bi ngay am day fees sa xol ba doo ko mën a wax ci saw làmmiñ. Yëg-yëg bu foor la boo xam ne moom daal alhamdulilah moom daal.
Groupe WhatsApp ngeen fa Mbour wala da ngeen a nekk ab daayira boo xamante ne da ngeen cey def chaque jour ngeen def daayira?
Waaw, ab groupe WhatsApp lañ fa créé. Ki créé mooy suñu jëwriñ ji di Serigne Abdoulaye Sylla. Ñu ngi ko créé woon yaakaar naa ci atum 2017 suma juumul. Waaw, léegi mu xaw a yàgg lool.
Naka ngeen di jàngate xutba yi Cheikh Ahmadou Rafahi di def, ngeen di ko recevoir foofale, lu muy def ci yéen?
Yëg-yëg lu rëy a rëy lay def si ñun. Loolu la lay def si ñun, loo xamante ne si ne daal maanaam comme niñ ko waxee sànq rek, fi mu ñu jëlee biñ koy xam ak fi mu ñu indi tey, mën nañ ne daf ñoo génne ci lëndam indi ñu ci leer. Sëriñ bi soo koy teewlu, soo noppee yëg-yëg bi ngay am ak contentement bi ngay am ak jàpp gi ngay jàpp ki nga xam ne wax ji muy wax faale ci wu luy neex nit mbaa luy naqari nit, ki tax muy wax rek mooy suñu borom subhaanahu wa taala ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne ab xutbaam murit mën na koo déglu, tijaan mën na koo déglu, ba ci fi mu ne nii booy dugg ci Facebook yeeg YouTube yeeg yu tam da ngay gis sax suñu mbokk ñi nga xam ne dañ leen di naan ay ibaadu la, ñoom dañuy mën a teewlu ki nga xam ne mooy sëriñ bi. Mooy nga xam ne moom li ko tax a jóg rek mooy nit ñi tegu ci ak njub.
Ak njub. Waaw. Xanaa nag bi ngeen teewloo tey jii bi ngeen ziare pare ngeen dégg waxtaan wi mu def ak yéen, lan nga ci retenir ci waxtaan wi ak lan nga ci gën a jàpp?
Maanaam comme nam ko daan defee rek, nam ko daan waxee, nam ko daan defee rek, tey daa delloowaat rek buum ca boy boy ga, son ñaan ñu ñaaxe ñu, te it yëg-yëg bañ lañ daan gis di ko dégg, biñ ñëwee it loolu lañ fi fekkaat.
Macha Allah, kon mu bàyyi la nga tàggatoo.
Ah, di soññ sama gars yi rek, ñu wax ne nii la lu baax moom du yomb, waaye nañ jàpp rek xam ne kiñ ko moom daal suñu xol moo fees wax dëgg yàlla. Ñu ngi sant bu baax a baax.
Jërëjëf sang bi, ñu sant ko, gërëjëfal ko, jaajëfal ko baax a baax. Mbokk yi, li moo nekkoon ziar bi nga xamante ne soppe Cheikh Ahmadou Rafahi Mbacké doon nañ ko def fii ci Ndindi ci màggalu Kazu Rajab gile édition 2022 bile. Ngeen dégg kaddu yi nga xamante ne Cheikh Ahmadou Rafahi jox na ko ñi nga xamante ne ñoom ñooy ay soppeem, muy kaddu yoo xamante ne jóge na ci borom xam-xam, waaye dem na ci xol yoo xamante ne sopp nañ jëmm ji nga xamante ne moo leen doon jox kaddu yooyee. Ñuy ñaan yàlla, yàlla ñuy may noppi dégg ak ñu topp ko ci barkeb Serigne Touba. Kon mbokk yi, Rafah TV mi ngi leen di xamal ne rek waxtaan wi jeex na fii, waaye jëmut ci kanam tuuti dinañ ànd ak ñeneen i reporter ñu dem fi nga xamante ne moom moo di jumaa ja ngir fas yéene def li nga xamante ne mooy reportage bi jëmee ci ziar yi nga xamante ne mi ngi am foofu ci jumaay Touba, rawatina ci xabru Cheikh Mamadou Fadal, naka la fa mbir ma demee ak naka la fa taalibe yi demee ci guddi gi. Kon sant nañ ñëpp, gërëm ñëpp. Mu nekkoon ki nga xamante ne moom moo di Baye Serigne ci caméra bi, Mourtada ci réalisation bi, waaye tamit ki nga xamante ne moom moo di Baye Amsa tamit ci beneen caméra bi. Waaye sant baax a baax Sata ak Mame Boussa Fall ak ñëpp ñi nga xamante ne ñi ngi fi woon ak naar sama jigéen, di leen ziyaara baax a baax, di wax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.